Bagage sa dem. Alhamdulilah ba kenn génnewu la, yaa bëgg a génnee sa bopp, demal. Lii de baar bu neex la waay, alhamdulilah. 1xBet, xawma naar bi ngeen koy tuddee, xawma. Léegi tey balaa yàgg boo wattuwul mu fat ay bagaasam génn réew mi. Xawma naar bi, xawma tubaab bi. Nekkul ne nag dañ koo génnee, waaye moo génnee boppam. Lii histoire bi mooy dañ ko redressé fiscal, mu war a fay lu tolloog 10 xawma 12 milliards, waaye nee na moom loolu daa bari, mënu koo fay. Ba tax na daal mu xawma day jéem a teg ay pression, xawma joxe na dat daal ne day génn réew mi, maanaam day tëj ay wuntam ci Sénégal bu dul ci weer wi, weer wa ñu jëm. Waaye na sa ngelawal jàmm, na sa ngelaw nangu, demal. Maanaam nguur si li mu yàq Sénégal, xam nga bu njëkkoon sax maanaam nit ñi buñ daan carte danañ dem ba ci ay kees wala yu demee ni ki noonu, maanaam diggante bi sax dem gi mën na leen a xaw a sonal ak déplacement bi ba tax ñu bàyyi ko. Waaye kii moom fi nga toog ngay toog, maanaam carte li ngay carte. Ndaw ñu baree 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 bari léegi xaajatuñu liggéey ndax nguur si li mu yàq ci ndaw ñi kenn xamut nu mu toll. Waxuma la dara, waaye am na ñoo xamee ni seeni xaalisu dépense dañuy jël di ko ci def, ñii ay xaalisu courant ak yu ma xamul. Ba tax na daal gis nga kii segam moom moo bëgg a génnal boppam, te liñ ko laaj mooy loo xam ne ci sartu réew mi la, mooy fayal impôt. Mu naan ay mënuma ko, ak kii li mu lekk ci xaalisu Sénégal yi, kii li mu lekk impôt moom foo ko déggee, foo déggee impôt mooy dangaa lekk 20 ñu ne la joxel ñaar. Bu la kenn nax, ku lekk 20 nag ñu ne la joxel ñaar nga ni mënoo ko. Waxuma la tëj, waaye dañoo war a rëq sa ndigg, dañoo war a rëq sa ndigg ba tàllal sa nu nara bam ne ñay, nga doog a dem. Dafa am sama benn xarit, ndeysaan, xam naa bëggul ma tudd turam, mais Espagne la nekk. Dafa jëndoon oto bu yàgg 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 Espagne, waaye nag da koo indi woon fii Sénégal, xawma da koo jaay, xawma daal. Mais toog na lu tolloog 3 ans, mu jékki-jékki ñëw Sénégal rek, gars yi woo ko, maanaam ca otom boobu mu jëndoon, jàppoon ne mi ngi doon daw biir Espagne, ñu dal di koy bindal impôt boo xam ne war na koo fay lu tolloog 3 ans. Xoolal ci ab oto. Fii nag Sénégal da ngay yor ab société boo xam ne ay milliards lay dugal, ngay lekk di lekk di lekk, nga xëy suba ñu ne la fayal impôt, nga lànk kandaare na doo fay. Mais man kii li may laaj mooy moom dañ ne ko da ngay fay 10 milliards, mu ne mënuma ko, mais at yi mu def Sénégal yépp ak maanaam li mu doon dugal ci ay milliards, moom fu mu jaaroon ba fayul impôt, ak est-ce que daana fay impôt? Mani na sa ngelawal jàmm nangu, demal nay tey jii. Waxuma la sax lii, waaye LONASE billaay bu ko état bu Sénégal mënoon a sàkkal pexe, man moo ma gënal. Xaalis état mën naa wutee feneen xaalis fu bokkut ak carte. Ay ndaw yu bëgg a développer seeni réew dañuy moytu carte. Carte day ñàkkloo jom ndaw. Xawma naar bi, xawma tubaab bi, xawma wolof bi, xawma tukulóor bi, xawma séeréer bi. Takkal say bagage sa dem. Alhamdulilah ba kenn génnewu la, yaa bëgg a génnee sa bopp, demal.